Te loolu bokk na ci liñ ci war a jàngat mooy xam-xam, ñu xam importance su xam-xamu jàng diine, jox ko importance bu rëy, ni ko Xaafid al-Xakami di waxe ci téere bu bind si xam-xam, muy mimiya, benn wëy bu mu def si xam-xam, muy mimiya fil ilm. Xaafid al-Xakami ci boppam nekk benn exemple ci kéemtaan ci xam-xam ak jox yitte xam-xam, ndax 35 ans la dund, 35 ans la dund, dégg nga. Te bind na benn manzuma ci aqida, après mu sharx ko muy Sulamul Wusul, mu sharx ko ci Maarijul Qabul, di téere bu mag nga xam ne dañ koy taba ci ñaari mujallat yu mag, bal nekk na référence pour ay source, maanaam li ñuy wax ci aqida, dalil yi, genre répertoire pour xool ay dalil ci aqida ahlu sunna wal jamaa. Téere ba da ko nekk ndax ni mu yaatoo, ni mu yaatale ci tudd yi mu tudd indi ci dalil min kitab wa sunna. Xaafis Hakami, et pourtant dundam lu ci bari, une partie ci ndawam bi Cheikh Abdullah al Qaraawi ñëwee Jazan, mu bëggoon dem jàngi ci moom. Ay waajuram comme ay sàmm lañu te màgget nañu, mënuñu dem baleen fa. Waajur yi ni leen ñu toog, bañ a dem, ñu toog foofu di sàmm, dégg nga. Frère am mooy dem jàngi ñëw di ko jàngal, dégg nga, ñëw dem jàngi ñëw di ko jàngal. Ba ñu nettali benn bis mu bind benn ay bayt yónnee ko Cheikh Qaraawi: inna alladi rasama alkitaba bi xattihi yuqri salaama ala alladi yaqraahu, ala alladi yaqraahu alfu taxiyatin maqrunatan bi misli xiina yaraahu. Wax yu yéem cheikh bi. Ba Cheikh Abdullah al Qaraawi, cheikh dafa déplacé daara ji, tuxal daara yi ñëw fekk si Xaafis Xakami, ndax xam na ngàntam ak yooyu, ngir mu jàng foofu. Def fa 20 fan ak lu topp. Bulughul Maram, Bulughul Maram 1500 xadis la, ci 20 jours lañ ko jàng, ak yeneen téere yu bari ñu jàng ko ci 20 jours, mu jàngal 20 jours. Mooy kon himma yu rëy lañ amoon, himma yu rëy. Xaafis bi ñëwee di jàng, bi bay waajuram deewee, mu ñëw nag di jàng si ci daara ji, ñëw carrément ci daara ji jàng si. Daraan mokkal daanaka juzul Quran, Quran ci weer wala 2 weer la ko mokkal, weer wala 2 weer. Moo tax yii muy wax si monde mag du ko pratiquer. Cheikh Abdullah Qaraawi benn xatta mas ko seet si indi xalq af'aalul ibaad bu Buxaari, téere bu yam la nii, téere bu ndaw. Comme téere dafa raaroon jamono jooju, cheikh bi àbb ko pour recopier ko. Cheikh bi ne ko man damay xëy dem suba. Cheikh Abdullah Qaraawi ni seenaan ko rek ak téere bi, mu fanaan guddi gi di veiller di ko recopier, recopier téere bi. Bu ñu nodd fajar mi ngi wax sallallahu alayhi wa sallam Muhammad, mi ngi bind téere ba mu jeex di tëj. Guddi gi la recopier téere bi yëpp, te du téere bu ndaw. Waaw, wane ni mu amee woon himma bu rëy ci xam-xam. Day wax ci mimiya mu ne: yaa taalibal ilmi laa tabgi bihi badala, faqad zafirta wa rabbi lawxi wal qalami. Mu ne yow mi sàkk xam-xam, bul wut leneen, bul remplacer wut xam-xamu diine ak leneen, tollowul ak leneen. Waaw, mu ni waat naa ci Yàlla ni réussir nga, yow mi wut xam-xam, texe nga, réussir nga. Waaw, waat naa ci Yàlla mi borom lawx ak xalam. Waaw, mu ni wa qaddisil ilma waarif qadra xurmatihi. Ni na nga sellal xam-xam, na nga xam degré orma gi xam-xam am, orma bu rëy bi nga xam ne xam-xam am na ko, na nga ko xam. Waaw, mu ni wa qaddisil ilma waarif qadra xurmatihi, mu ni fil qawli wal fi'li wal aadaba faltazimi. Mu ni sa wax ak sa jëf yépp nang ci feeñal xàmme orma xam-xam. Léegi woon yaa jàng diine ji mooy li ñu yaa ñun àdduna bi léegi mu jeex, la ñuy dem. Suñu génnee àdduna, suñu bàmmeel ba fa ñu jëm, xam-xam moo ñu fi jëriñ. Li ñu jàng jëfe ko, woote ci, leeral ko, moo fi ñuy jëriñ. Ci la ñu xamee li ñuy jëriñ fële ci àllaxira. Kon dara gën ko am importance. Mu ni kon ci say wax ak sa jëf yëpp loolu da ci war a feeñ, te nga fexe ba takkoo ak teggi ni jàng xam-xam.
Parce que loolu tax xam-xam bi sax ci sa biir ngam ko. Mu ni wajhat bi azmin qawiyin lan thinaa lahu law yaarifu l maru qadra al ilmi lam yanami. Mu ni na nga def ay effort, dogu dogu bu dëgër goo xam ni dara du ko dog, dara du ko freiné ci wut xam-xam. Itte bu rëy na nga ko am ci wut xam-xam. Te ku jàng salaf ak seen athar, di nga xam itte bu rëy bi ñu amoon ci xam-xam. Bokk na ci rek qissa bi ñuy nettali ci Baqi ibn Maxlat. Donc Cheikh Hafiz mu ni nit ki su xamoon njariñu xam-xam ak importance am, du nelaw, doo nelaw. Day nit ki day fu mu toll xam-xam, du tal sax nelaw. Te loolu dañuy nettali asay nettali Imam Buxaari daan tëdd guddi gi jóg 20 fois di vérifier ay kii ci hadis, tëddal 20 fois ci guddi gi dafay vérifier. Imam Ahmad bu nekkee xale, bu ko yaayam ne fayal lampe bi, day jël benn affaire dëpp ko ci lampe bi ba yaayam nelaw, mu kii ko côté. Waaw, man talaba al ula sahira al layali. Baqi ibnu Maxlad borom xam mag la woon, nekkoon Andalousie, dafa sori Andalousie. Baqi, am na ñoo xam musnadu Baqi ibnu Maxlad moo gën a yaatu ci musnad yi ñu yor. Bal sa benn saxaaba soo bëggee xam ñaata xadis la am, da ngay dem xool ci musnadu Baqi ibnu Maxlad ñaata xadis dafa am, ñu naan loolu mooy xadisu saxaaba sàngam. Musnad bi gën a rëy ci li nit ñi yor, ci moom la jógee. Mu nekkoon fële Andalousie, fi nekk Espagne ak Portugal léegi. Foofu la jógee, voyagé ñëw ba Bagdad, fekk si imam Ahmad. Bu mu ñëwee fekk si imam Ahmad, boobu jamono bi jamono fitna bi la, maanaam jamono alwathiq. Xam ne alwathiq dafa tere woon Ahmad mu jàngale, tere ko fatwa, tere ko jàngale, ñu ko suñu bët bu mu ñeent moo xam da doon tëju làqatu, da doon tëju làqatu, ñu ko bu jàngal kenn. Baqi ibn Maxlad ñëw kër Ahmad, fëgg, nuyoo, ni Ahmad dama ñëw jàng si. Imam Ahmad ni ko xanaa xam wala xew, man dañ ma tere jàngale gi, dañ ko tere. Baqi ni ko ah, man daal damaa ñëw jàng si, xoolal nag noo may lijjantee. Waaw, Imam Ahmad ni ko léegi chaque jour da ngay ñëw, saa boo xëyee da ngay déguisé wu comme ku yelwaan, da ngay déguisé wu comme ku yelwaan. Après nga ñëw, comme boo ñëwee comme yoo xam laara ba laara na affaire yooyu. Imam Ahmad day jël benn mburu, seen mburu yooyu, dugal ay jële ay fay bind ci xadis, dugal ko ci mburu mi jox Baqi. Noonu def chaque jour, chaque jour ay at. Waa sax def na 5 ans daal la ñu faatu ba après fitna bi jóg. Ay at mu nekk Bagdad, saa bu xëyee ñëw, Imam Ahmad jël mburu defal ko ci xadis. Ba gannaaw gi fitna bi yëkkatiku, mu tawakkil ñëw, fitna bi jóg, Imam Ahmad ñëwaat di jàngale, mbooloo mi ñëw. Mais bi mbooloo mi ñëwee, Imam Ahmad day jël Baqi teg ci wetam, ni kii moom mooy vrai taaliba ilm, waaw, vrai taaliba. Xoolal loolu. Fekk bi mu door a ñëw, Imam da ko laaj ni ko yow foo jógee? Mu ni ko Maghrib. Mu ni ko Maghrib mooy côté Afrique yi? Mu ni ko déedéet, Andalus laa jógee, damay jël gaar pour ñëw si Maghrib boobu, damay jéggi géej. Imam Ahmad xam ni kii def na ay junni junni kilomètre pour ñëw jàng si, moo tax mu defal ko kii boobu. Waaw, moo tax Imam Ahmad da ko fonkoon ba toog na ay fan gisu ko, fekk dafa feebar. Hôtel bi mu nekkoon, Imam Ahmad ñëw di ko seet. Hôtel bi dañu yéemu ni Baqi yow ndeke xam nga Abu Abdillah, ñun xamuñu ne xam ko. Waaw, pour wane himma bi salaf amoon. Imam Ahmad tey ku la nettali bi muy dem di jàngi Sanaa Yemen ci Abdourazaq, dem ba xaalisam jeex, da doon dem ci marché bi di yenu pour am lu mu kiyee pour jàng. Ñun nii taklifa yëpp Yàlla teguñu ko, Yàlla yombal nañu yu bari, waaye Yàlla da lay yombal dara pare mu jafe sew. Donc dara gënta am solo sàkku xam-xamu diine, te farata la, c'est-à-dire dafa war a nekk une priorité dans nos vies, jox ko priorité, am sidq ma Allah, te xam ne dara gënu ko cher, ni ko Abu Ishaq al Ilbiri di waxee ci taaya boobu, di comparer xam-xam ak alal, xam-xam alal, wax ci wax yu am solo.